فاز الذين حافظوا على سيام شيء أغلق باب.
Wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wii, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nu ñëw ci bindu ñeenteel bi di turu juróomeel wi ci asmaullahi alxusna yiñ baaxu woon na leeral ci jataay yi bis bu ci waxtu yi. Tey ñu war a jàngat tur Yàlla wi ñuy wax Alxudduus, te sëriñ bi wax ni: wasalli yaa qudduusu bi taslimi ala nabi madinati al ulumi, wa huwa alladi sammayta bishifaai wal aali wassahbi zawil wafaai. Mu mel ni turu Alxudduus dikk na ci Alquran ñaari yoon, ñaari yoon rek la dikk ci Alquran. Ci mujjug suratul Hasri, sunu Boroom wax ni: huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alquddus. Ci njëlbeenug suratul Jumua, sunu Boroom wax ci ni: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi almaliki alquddus. Kon ñaari yoon yooyu la turu Alquddus ñëw ci Alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan def bu masaan julli wiitar ba noppi, dana wax ni: subhaanal maliki alquddus. Baatub alquddus ci làkku arab ñaari mbir lay tekki. Benn bi mooy ak laabal, ak taqdis, maanaahu ak tathiir wala al mubaarak. Ñaar yooyu la dikke ci làkku arab. Loolu moo waral ñu tuddee aljanna xadiratul quds, xadiratul quds. Tuddee it Jibril alayhi salaam ruuxul qudus. Sun Boroom wooye na ko ruuxul qudus ci Alquran, tudde na ko ñeenti yoon ci Alquran, ñaar yi ci suratul Baqara: wa aatayna Isa bna Maryam al bayinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus. De loolu wax ni: wa aatayna Isa bna Maryam al bayinaati wa ayyadnaahu bi ruuxil qudus. Ci ñaar yëpp ci suratul Baqara la nekk. Mu del nu: yaa Isa bna Maryam udkur nicmati alayka wa ala walidatik is ayyadtuka bi ruuxil qudus, ci suratul Maida. Delluwaat wax ni: qul nazzalahu ruuxul qudusi min rabbika bilhaq li yusabbita alladina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin, ci suratul Nahl. Kon alquddus day dikk ci maanaam at tathiir, alquds at taqdis day amee maanaam at tathiir ci wax ji sunu Boroom wax ci Alquraan ni: wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Nuqaddisu lak dañ koy firee ni mooy nunazzihuka amma laa yaliqu bik, ñu di la sellal ci lépp lu yelloowut ak yow. Loolu mooy waxi jumhurul mufassirin yi. Waaye am na ci boroom xam-xam yi ñu koy firee ni nuqaddisu lak, ñu ne yaani natatahharu lak, mooy danañu laab ngir ñu am ñu yelloo mën a daje ak yow, ngir ñu yelloo jàkkaarloo ak yow. Am na ñu koy firee noonu. Ñaareelu li baat bi di teg ci làkku arab mooy albaraka, li dikkee maanaam mubaarak. Mu dikk ci aay bi su Boroom wax ci Alquran ni: yaa qawmi duxulul arda al muqaddasa. Al muqaddasa dañ naan mooy al mubaaraka ci suratu Maida. Beneen aaya mu dikk ne: faxla na'layka innaka bilwaadi al muqaddas. Alwaadi al muqaddas maanaaha al mubaarak. Is naadeehu rabbuhu bilwaadi al muqaddasi, yaani bilwaadi al mubaarak. Kon ñaar yooyu la Pirim yi dikke ci làkku arab mooy at tathir wal baraka. Alxuduus bokk ci tur Yàlla yi di ju muy tekki kon ku ñu sellal walis lépp lu yelloowut ak moom, muy sellal Yàlla ci ak mànki, sellal ko ci doom ak aji bokkaale ak moom nguur gi. Loolu lépp nga taqdis, nga soril ko Yàlla. Loolu mooy maanaam ak taqdis. Wan yoon la nit di jaar nag ngir sellal Yàlla ci lépp lu yelloowut ak moom? Ñaari yoon mooy yoon yi nit di jaar pour sellal Yàlla ci lépp lu yelloowut ak moom. Benn yoon bi mooy nga soril ko lépp lu yelloowut ak moom ci baatub taala, mbaa baatub subhanahu, mbaa baatub tabaraka. Loolu lépp nii ay baat la yoo xam ni dañ ci sorile Yàlla lépp lu yelloowut ak moom. Moo am ci Alquran: falamma aataahuma saalihan jaala lahu shirkan fi ma aataahuma. Suñu borom daal ni fa taala allahu amma yushrikuun. Taala jooju baat la boo xam ni dañ koy soreele Yàlla lépp lu yelloowut ak moom. Naka noonu wa innahu taala jaddu rabbina, muy baat boo xam ni ba tey dafa ñëw ngir soreel Yàlla lépp lu yelloowut ak moom. Kon taala baat la bu ñuy soreele Yàlla lépp lu yelloowut ak moom, waaye baatub subhaana it noonu. Subhaana mooy ñaari lu baatu li ñuy soreele Yàlla lépp, li ñuy taqdis Yàlla di ko sore lépp lu yelloowut ak moom. Wax nañ ni sax mooy baat bi gën a rëy ci baat yi taqdis yi, baat yi ñuy sellal Yàlla. Suñu boroom jagoo ko moom baatub subhaana, sellal boppam ci baat boobu yi, muy baat bu mu bëgg, muy baat boo xam ni dëgganut ñu jox ko kenn ku dul Yàlla. Baatub subhaana dëgganut ñu jox ko kenn ku dul Yàlla, ndax Yàlla daf koo jagloo, jagoo moom ci jëmmi boppam. Moo tax mu wax subhaanahu wa taala ni subhaanahu wa taala hamma yushrikuun. Delluwaat wax ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Kon baatub subhaana dafa ñëw di soril Yàlla lépp lu yelloowut ak moom, Yàlla it jagoo ko, kenn du ko ci fekk. Mu doon baat yu ñuy jaamoo Yàlla, mu ju doon yu am solo ci ak jaamoo Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni am na ñaari baat yoo xam ni yu woyof lañu ci aw làmmiñ, waaye yu diis lañu ca balance ya, waaye yu Yàlla bëgg lañ, muy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim. Baat yooyu dañ koy jaamoo Yàlla, mu bokk ci jaamoo Yàlla yi gën a rëy, ndax ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, muy woyof na ci làmmiñ lool, waaye lu Yàlla bëgg la te lu diis la ci balance doomu aadama bi. Ñu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu wax ni subhaanallahi wa bihamdihi, képp ko wax lu ma 100 yoon ci bés bi de, danañu la sippil say bàkkaar ak doonte toll ne ni duusi géej gi sax. Bàkkaar yi lu mu rëy rëy, ba waxee subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon ci bis bi, bàkkaar yëpp suñu borom dana ko far.